Mohamed, ñëwal, xam nga yow sama xarit nga.
Dëgg la.
Te bu ñu doon dund sa dund bu neex lay doon.
Non, lu waay yow lu amul fenn.
Déggoo complicité.
Lu amul fenn.
Lu leer.
Amour.
Mais ñemee ma ne soxna nag garaawul.
Nag yaa ko sudde.
Ñemee ma ko.
Ma koy koŋ.
Aïcha.
Ay ca jëy.
Mohamed, bëggoon naa ñu démarrer Fall Ndiaga, mais dañuy dem xooli Betty le temps invité bi di
installé wu.
Parce que nag tey moom sujet yu très sensible la ñu fas yéene waxtaanee. Xam naa ne tout tànk yi dañuy daal di nëbbutu rek.
Tey la lundi.
Waaw, tey la lundi.
Waaw, tey la lundi.
Mërs moom buy ñëw ak ay mërsam. Te ñun dañuy duñu wekki, dañuy daaj.
Te tey dafa taw.
Tey dafa taw, waaw.
Waaw, après la pluie.
C'est le beau temps. Oh, c'est beau.
C'est vraiment beau.
Ayca, mën nañ
Toog ci néeg bi gis boo
Beau temps foog nga dem boori géej.
Waaw kay.
Waaw.
Waaye nag ci biir néeg naan.
Mais nag xanaa xamoo Fall.
Wala nga yor say
buy taw nii ba nga tëj néegi. Loolu lu ne la.
Loolu muuma ngay doon, li xew ci biti doo ci yëg dara.
Lu ci sa yoon Lu ci sa yoon lii xew ci biir lan moo ci sa yoon?
boo génnee dañ la koy nettali.
Wala nga yenn saa yi nga yëndu tuuti def nii sa fenêtre, waaw.
nga yëndu, waaw, nii Nii.
Yëndu dugaat.
Ndoxu taw bi toq sa bopp bi rek nga dugaat.
Aïcha Mouhamed, mën nañu dem xooli Betty Daffé ci suñu rubrique bu njëkk tey mu di immobilier.
Aïcha. De tout cœur.
Ah, man vraiment.
Je suis de tout cœur avec toi.
Je suis dépassée par ces événements là. Ah.
Je suis MD.
Betty dama.